Naa mu sant Yàlla, julli ci Yonent, sant sama ñaari waajur, di sant ñëpp. Ma la Gora Sock, nekk écurie Dóor Dóoraat, war a bëre ak Santa ñu ngi le 27 juin. Maa ngi bëre 8 combats, 7 victoires, benn défaite. Maa ngi war a bëre ak Santa le 27, Iba Mar Diop. Xam naa moom, gis naa chaque jour bu arbitre soufflé moom day ñëw. Loolu xam naa ko si moom. Xaw ma dina ko wane bi yoon xaw ma, mais xam naa ko si moom daal.
Day ñëw def lan?
Non, saa bu ñëwee, saa bu ngeen jàppatee boppam mooy féete suuf, da lay jéem a takk rek. Loolu xam naa ko si moom bu baax.
Mën na la takk wala mën la takk?
Non, mënu ma takk.
Lu tax mën la takk?
Non, da ko mënul rek.
Ah mais foog nga wax lu tax mënu ko quand même.
Dama koy dindi moo tax mënu ko.
Bu la takkee da nga koy dindi.
Waaw.
Mais góor gars yi ne nañ mënoo xeex ah.
Ah, mënu ma xeex. Xanaa bala may xeex, nit ki mooy bëreel mu dëggal boppam, ñemee taxaw xaar bëre góor a. Balaa arbitre di waaj loo xam nga moo jàpp la nga daanu, kon du ma xeex. Mais ku dëggal sa bopp kay xeex ak man, ma xeex yow. Bëre du comme dama kii, dama doon ko tarbi di ànd ak gars yi di entraîner, dem ba mujj ma ni mooy bëre mbapat quoi, di bëre ay mbapat Parcelles, Guédiawaye, ay Yoff, Ngor, Wakam yëpp di jël mbapat yi quoi. Dem mujj yenn saa yi su ma demee mbapat dinaan duñ bind booy bi, ma dem ci lamb séeréer bëre ji. Loolu moom yëpp ci lutte simple. Waa njariñ bana trop, di nga am condition, di nga jàng yeneen xeetu bëre yu bokk la ñu doon bëre, di nga am compétition bu doy yoo xam soo demee équipe bi ngay contact sax dinañ xam ne kii am na leen lu mu indi.
Ok, ren ñaata combat nga defagum?
Man maa ngi bëri 8 combats.
Ren jii ci année bi.
Non, ren 2 combats.
Ren def nga deux combats.
Waaw.
Deux combats yi nu mu demee?
Benn bi taay ngi neew daf na recours, ñu jox ko victoire am, beneen dama daan boogaa. Lu may wax mooy sama suba reer laay njëkk a woo waa Cambérène ak waa Mboor ak waa Yoff, xam nga waa croisement Keur Massar, croisement Cambérène, xam nga ak waa Seras, sama gars yi nekk Seras, ak waa Suuf Pont, gars yëpp ñu teel a ñëw isaat ma bëreeg Santa ci kàttanu Yàlla daan ko.
Man yaaw Yàlla, rubrique bu ma gën a neex si Les Tigres mooy affiche. Yaa ma dégg? Maanaam mbër lu ñuy entraînement wee ñu leen di jëloon di leen interview, loolu daf ma neex lool. Mais boo xamul loolu entraînement yi, boo ko xoolee si yenn mbër yi di nga xam ne lii kat entraînement wu mbër la. Vraiment loolu moom mu si gën a neex si émission bi si barke Sëñ Bamba.
Baax nga, yaru nga, yiw nga, tabe nga, liggéeykat nga, jàmbaar nga.
Di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa TFM, di nuyu aussi waa Yoff yëpp, autorités yi fa ne, muy autorité politique, coutumier, religieuse, ñëpp maa ngi di nuyu. Donc di wax ne man maay Santa ñi ngi ñu may dippale Tigre de Yoff, mais ma nekk si écurie Bombardier, waaw.
Say nombre de combats, victoire, défaite, match nul et la date bi nga war a bëre.
Bon, 12 victoires et 6 défaites. Waaw, war a bëre incha allahu le 27 juin si kantonu Yàlla, stade Iba Mar Diop. Waaw, appréciation bu rafet na, parce que man ni ma amee habitude di ko wax rek, ñun ñëpp ay athlètes lañu. Donc yaakaar naa compétition rek moom moo ñuy boole. Donc adversaire la bi nga xam ne suivre naa ko, xam naa ne jeune bu am talent la, mën na bëre, gëm na boppam, bëgg na li muy def. Et je pense que ne tey aussi bu ma nangoo tey tàllal ko loxo, c'est par rapport ak loolu moo tax. Ñun mënuñu toog aussi di xaar ay adversaires yoo xam ne bëreewuñu. Ñun bëre mooy suñu liggéey, te doole ji aussi du fi toog continuellement. Donc à partir du moment où on a l'occasion tey ji am adversaire pour bëre, dañuy saisir boobu occasion, parce qu'on peut pas tey se concentrer ci ay adversaires yoo xam ne da ngay wax ne diw laa war a bëreel, kooku ne du ma bëre ak yow, ngay toog di ko xaar. Man boog personnellement du ma ko def. À partir du moment où j'ai l'occasion pour bëre te gis ne ki may bëreel war naa bëre moom parce que athlète la, am na ay talent, man je n'hésite pas, et cause pour laquelle aussi xam nga tey jii jël naa combat bi pour bëre ak moom. Je pense que continuer la même préparation que j'avais fait, parce que même combat bi ma perte dama ko préparer sérieusement, mais je pense que ne ñëw naa def yëfu xale ba daanu. Je pense que ne yëfu xale boobu mooy dañ par rapport à ce combat là. Ku ne xam na ne tey Coly Faye bi may bëree ak moom nekkoon na koo xam ne bëggoon na làmb ji, Te aussi mbër la mu ngi xam ne tey Yàlla mu ngi def li muy def par rapport ak moom, mais ku bokk ci biir làmb la. Donc combat boobu aussi bu yaakaar naa ne bu méttee amul kuy laaj lan moo tax mu métti, parce que aussi Coly Faye c'est un lutteur talentueux.
Sa adversaire, lan nga xam ci bëreem, ban façon bëre lay bëre moom?
Waaw, su ma adversaire gis naa ko muy bëre lépp, gis naa ko dina song, dina dóor mbot. Comme li ma la wax rek, jeune la boo xam ne wax dëgg Yàlla bu dee lamb rek lamb mu ngi ci moom. Mën na bëre, gëm na boppam, bëgg na li muy def. Donc dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla lafal ko cat aussi, bañ ko teg benn gàllankoor. Mais on est dans un combat boo xam ne dañ ciy dem, ku ci nekk si ñun ndam nga bëgg. Donc damay ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam, mais aussi Yàlla defal ko jàmm ak salaam.